Maaleykum mbokki internet Baol TV Mprod, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme niñ koy defee rek à chaque fois bu làmb jeexee, ñu toppal leen li nga xamante ne mooy kër mbër bi daan ak mbër bi nga xamante ne moo am defet. Tey ñu ngi fii kër Capacoli bi, toog ak frère am, magam, muy Cheikh Niang. Cheikh def na lu ne ci làmb ji, wax na lu ne, ku wax mu génn tontu la ci TikTok bi. Démb nag moo nekkoon li nga xamante ne mooy bés bu mag diggante Balla Gaye 2, le fils de Double Less, ak Capacoli bi, le fils de Dégol. Mu nekk ñaari xale yu doon jàmmarloo. Mu amoon différence de âge nag, ndax te nee naa leen magilu tofu faa mu am munta ñàkk. Boy Niang, Yàlla may ko ndam, Yàlla xañ ki nga xamante ne mooy Balla Gaye, mais ndam li génnul Sénégal. Ma toog ak Cheikh. Cheikh nag moom xam naa ne du bàyyi, mais nag da ngeen am victoire, bàyyi mu sedd. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Pël, maa ngi lay ziar, yaa ngi Medoune sama xarit, di leen ñaanal jàmm, di nuyu sa caméraman bi nga àndal, di nuyu waa Bawol TV yëpp ak waa Impro bu Medoune, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu Sénégal gépp, di wax alhamdulilahi rabil alamin, alhamdulilahi rabil alamin, parce que Yàlla sunu borom moo mun te mooy maye, te ñun la àndal démb, kon ñu ngi ko koy sant bu baax a baax a baax.
D'accord, fi may njëkkee mooy dama laa seet si woon avant combat bi. Nga ne ma yéenay daan ba pare ngeen invité Balla, may ko yàpp, May ko ndawal.
May ko ndawal. Waaw.
Léegi yaa ngi ci loolu ba léegi wala?
Maa ngi ci loolu, bu ñëwee ma may ko ndawal de, waaye moom damaa dégg moom it mu invité ne ku daan da ngay seeti sa yaayu morom. Ah, kon ñu nit na préparé rek ñu dem seeti suñu yaay Sadio rek.
Ah, yéen a ngi waaj.
Ah waaw, danay waajal nag pour seeti ko, ndax loolu moom lu rafet la.
Démb mu mel da ngaa indi sa mafia bu dëgër këcc. Ñu ne gars yi dañuy ne gaynde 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 bugul mbuum, yàpp lay dundee. Yow démb nga ne ngeen ne gaynde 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 bugul yàpp, mbuum lay dundee. Lan moo waral mbuum lay dundee?
Gaynde gu màggat ay bëñam jeex kay dootul lekk yàpp, mbuum rek lay mën a lekk. Gaynde bu màggatee say bëñ jeex, ah, ñu jox la mbuum rek nga lekk. Moo tax ñu baxalal ko mbuum démb jox ko. Mbuumam saab-saab. Xam nga mbuumam nduur am na ak mbuumam suppame ak mbuumam saab-saab. Mbuumam saab-saab lan ko jox.
Saab saab démb ngeen.
Démb saab-saab lan ko baxalal jox ko. Mënta ñàkk, loolu rek lan mën a demee. Waaw.
Boy Niang bi muy tuus mu ne ngemb du xaalis, Yàlla la.
Yàlla la, mais dëgg la, loolu dañ koy wax toujours. Xam nga ñoom dañoo am habitude fu ñu taxaw ne ñun xaalis la ñu am te xaalis mooy ngemb, mais déedéet, xaalis du ngemb. Am na ñoo xam ne sax dañ lay bëgg di la ñaanal te joxoo leen dërëm. Barki Seydina Mohamed. Am na ñoo xam ne xaalis jëndu leen. Am na ñoo xam ne boo yoroon àdduna ak li ci biir teguñu ko bët, te ñooñu ay boroomi kurus lañ doon, ñoo xam ne ay ndaanaan lañu ba pare Yàlla rek lañu yaakaar. Kon ñu mel noonu booy taxaw di wax xaalis mooy def nangam, ñoom dun la sax nangoo ñaanal.
Moo tax Boy Niang ne du xaalis.
Moo tax mu taxaw won leen ne affaire bi, parce que dañ koy yàgg a dégg. Ñoom am nañ boobu habitude fu ñu kon taseel ne la xaalis ay def nangam. Xaalis deful lépp, xaalis am na lu mën, am na lu mënul. Am na ñoo xam ne xaalis jëndu leen.
D'accord, avant combat bi coow li bëri, enjeu combat bi bëri, diggante Boucher Ketchup, diggante Cheikh nag ñeneen ak ñeneen, tontante lu ne xew na fi nag. Ay sinabak lu ne bi lépp jàllee, confiance bi nga amoon, lan nga jàppoon tey? Jàppoon nga ne yaay toog gërëm, jàppoon nga ne Médoune tey ak Pël yow la ñuy seet si, wala jàppoon nga ne ñoom la ñuy seeti?
Non, xam nga lu tax ma jàpp loolu? Tey nit ku nekk ak sa gëm-gëm ak ki nga xam. Boy Niang dama koo xam, juddulu ko xam mooy kan, xam qualité yi nekk ci moom. Xam nga àdduna da nga xam nit, ñoom ñoo la gën a xam sax qualité yi ne ci nit, mais nit ki da ngay xam qualité am ba pare. Xam nga ñu gis weer wi doon magum jëm, ñu ne lii weer la, nga ne jant la, ku ne am na ci droit, mais ñoom ci seen jëmmi bopp, barke alxuraanul karim, ku ci wéet ak Yàlla rek tax ngay wax, di nga xam ne ndaanaan pire laay bëril, ndaanaan la ñu am. Mais duñ ko ko nangul.
Dañoo umpule booy bi nga bëgg a wax.
Umpale wuñ ko, xam nañu ko, xam bañ ba xam ba ca la. Xam nga loolu ñaan xam ba ca waay, am na woykat buy woy loolu naan xam ba ca waay, looloo ci nekk. Danoo xam ba pare, ku ci wéet nag ak sa bopp di nga xam ne ndaanaan pire laa am. Balla Gaye waxoon naa ko ci benn interview, ma ne leen billaahi ñi koy wër di ko jay, xam nga dafa am yu mel noonu, parce que Balla dem na.
Ñan ñoo koy jaay?
Ku mel ni Ketchup, ku mel ni Ousmane Diop, ku mel ni Lirou Diane, ku mel ni Baboy, ku mel ni kii nu mu tuddati, pa bi pa Jaw, moom wax na lu ma ko xeebe moom.
Lan la wax?
Wax na lu ma ko xeebe trop.
Lan la wax?
Parce que gis nga mag su fekkee da nga nekk ci pénc jiite ay xale, dafa am monument fu ñu lay xoole ci wax ju rafet ak defar. Mais moom diggante Pikine ak Géejawaay yoonam nekku ci. Moom Géejawaayam googu la war a res lijjanti ko.
Lan la wax? Lu mu wax?
War da taxaw naan Boy Niang am na combat ak Balla Gaye, Ama Baldé am na combat ak Gris Bordeaux, ñoom ñaar dinañ xool kan moo ciy téye Pikine. Xam nga ñoom ñaar dañuy xool kan moo ciy téye Pikine, te Ama ak Boy Niang ñoo bokk ndey ak baay, bokk seen Pikine, dara boolewu leen. Yooyu muy wax jaxasewu leen.
Waa Géejawaay, dégg naa dem bi booy bi tous ñu taxaw naan Ama naag yaa yëngal Pikine. Ama ak Boy Niang ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk seen Pikine.
Est-ce que ne ko dañoo bëggoon déstabiliser booy
ñu loolu dëgg la ci ñoom, dañ koo dëggal ñoom, man xam naa. Mais gis nga Yàlla suñu borom pël lu mu bind ci jëw doomu aadama ji du kenn moo ko mën a fànq. Fii Yàlla mooy maye, mooy joxe. Barke alxuraan, ragal yàpp suñu borom la, soxor yab Yàlla la. Nit ki jaw man dafa am lu ma naqari ci moom. Moom waroon naa taxawee beneen taxawin, moom waroon naa xool luy defar mu di ko def.
Est-ce que du yëg-yëg la waxee?
Waaw, non, yëg-yëg boobu waxul. Yëg-yëg buy yàq, yëg-yëg buy di xas ku ne, di xas ay sit naan Boy Niang bu at bi soufflé dina xam ne dumba rek Balla Gaye nangam ak nangam ak nangam. Ku ne mën naa bëgg sa mbër wax, mais moom day mag te mag dafa am parole yoo xam ne moomu ko, surtout luy jaxase ay nit, loolu baaxul. Te Ama Baldé ak Boy Niang nag kenn mënu leen a jaxase pour mu leer. Ñoo bokk Pikine, ñoo bokk ndey, ñoo bokk seen baay.
Altine ak talaata.
Barke bi ci doxu ci. Kon yooyu moom nan ko jël teg ko fële.
Ñu ñëw ci état de forme yi bi Balla simmeekoo, Boy Niang simmeeku, sa rakk ne ci géew gi, Balla ne ci géew gi, ñuy def seeni feem. Oh, boobu noo def?
Ñu indi borom kagul bi. Ñoom de lamb jëpp ca kagul bi lan ko tegoon. Man nee naa leen kagul bi moom xaw ma lu ngeen ko jox, waaye war na leen koo delloo. Ak coono bi mu leen daj loolu lépp it war moom kagul bi moom ñaari yoon la leen war a fay. Coono bi mu leen def loo ak fay gin ko fay, xaw ma fay nan ko, xaw ma fay ñu ko, waaye lu mu leen def loo war, ndax ñoom dañoo jëloon seen yaakaar yëpp ne kagul bi la.
Mais foofu CNG lan nga leen wax? Dañ ne woon kenn warul muur, kenn warul kii.
Waa léegi moom xam nga am na loo xam ne sax man bëgguma ciy sori ak di ci xuus. Ñoom am na lu ma leen prévenir woon, waxam leen ko, mais am na loo xam ne ma doon garaawul, def nañ ko ba pare. Man sax billaay wallaay dem naa ba ci biir bëgg kagul bi ñëw. Xam nga lu tax méru ñoom dañoo jëloon combat bi teg ko ci kagul bu ñëwutoon, su daanoo sax dañ naan kagul ba ñëwut a tax. Ñoom dañuy am fun jaf ni, waaye ndegam kagul ba ñëw na ñu boole leen daan, alhamdulilah, loolu laa ci bëggoon man.
Yow borom kagul bi ba mu nekkee ci géew gi yor xaw ma carton la am def béjjén bu xonk bi tiito.
Yor béjjén rek saagam bu rëy boobu moom Yàlla bu mu tooy. Man kay nee naa waa ji mbaa tooyut sax. Jëmale nu béjjénam boobu, ma ne ko sa béjjén bii ñun ay géwél lan tee ngaa teey. Géwél jàpp ko yombul de. Amoon na lu ma leen waxoon sëriñ si. Nee naa leen ab géwél bala nga koo jàpp medum li tax géwél naqaree jàpp mooy ab géwél boo demee ba bëgg koo jàpp, xam nga marché luuma yooyu am ci marché yu mag yi par dëkk yi. Foofa ngay dem ba ni mbooloo mi daje nga summeeku ba def yaramu neen, dara du la wér, nga door a takku sa jàpp ab géwél. Loolu ban sëriñ la koy defal?
De kenn du ko def.
Kon xam nga ne jàpp na ñun yombut. Am na loo xam ne borom kàggul bi man bi ma ñëwee nee naa ko sa kàggul bii dindi ko, xam ne booy bii lijjantiwu la, yëgut ne sax yaa ngi ci biir géew bi. Dee nañ ko, xam nga kàggul bi bu njëkk day ñëw rek def li muy def dem, du fa am sax ay 2 minutes sax, mais dem moom dafaa sax rek. Xam nga Waaw, xam nga non du siisu, xam nga lu ñu ko gëmloo, Boy Niang da laa ragal.
Daa siisu.
Waa kër Boy Niang dañ laa ragal. Moo tax nag mu ne du génn mukk nag, ndax nee na moom heure buy booy bi di tourner di ko gis rek day tiit wala da koy ragal.
D'accord, léegi borom kabul bi ñu ñëw ci Mara Bombardier bi moom it. Ba moom it def na fa ay mbir de.
Maa ngi koy nuyu au passage, ba moom sama xarit la, bëgguma ko wax lu non.
Ba ne ba dafa ñëw ne jeex na, ne làmb ji jeex.
Non, waaw, ba dañ koo fay rek, il faut mu def noonu. Il faut mu xaw ne jeex na, waaye man ba Man xam naa ba.
Da doon simbu, da doon simbu. Waaw, da doon simbu laa.
Non, bu ñu def yooyu, man xam naa ba xam na ma. Sama xarit la ba maa ngi lay.
Waaw, doo ñu dimbale.
Non, ba Man daanaan la démb daa xaw a gëlëm rek, mais daanaan la, loolu day am.
ba démb nee na làmb ji jeex na de.
Démb daa nekkul bisam.
Day ñëwaat ci Bombardier wala dàq ngeen ko?
Ah non, loolu ngeen ci waxtaan ak Bombardier, loolu Bombardier waxtaan, loolu Bombardier lañ ci, loolu Bombardier lañ ciy déglu.
Ah.
Moo yor cegal guyam, loolu ñu naan cegal guyam, loolu Bombardier lañ ciy déglu.
Kon ba démb daa gëlëm.
Ah, démb kay sama waa ji xam naa daa gëlëm démb, mais jàmbaar la.
Daa jaawale yoon yi. Ba toj na xaal.
Non.
Ba takkaayu na. Ba dugg na ci géew gi.
Géwél moo doy waar, boo ko jéemee liggéey da ngay gëlëm, dootoo xam fi ngay taxaw, loolu la rek, mais jàmbaar la.
Gars yi nee nañ drapeau géwél, géwél a ko yóbbu.
Waaye mais dooy dëgg, xanaa moo ne làmb ji dafa wane boppam. Yow defe nga ne sunu papa Thione Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm, muy ndaanaan piir di doon biir géwél piir, ah tas réew mi wooy loo xam ne kenn mësu koo gis, ñun géwél yi di xëccoo daraam di ko ñàkk, loolu daa mën a ne. Xam nga dafa am yoo xam ne boo koy xool sax da nga koo war a xoolaat mu leer.
Ci logique.
Xam nga ne drapeau géwél, géwél lay ñibbi si, ab drapeau géwél du ñibbi mukk bu ca soose see montane.
Ah, mun na mënoon na nekk tamit. Waa léegi bi arbitre sifflé ñoom ñaar ñuy bëre.
Avant foofu, avant foofu.
Waaw.
Buuse fecc na fa am fecc mu rëy di Mu ne mu
Cëm. Kooku lu dal Balla Gaye moo ko teg. Kooku lu dal Balla Gaye moo ko teg.
Buuse.
Moom buuse.
Alxuraan du dara. Aw làmmeñ dong lay demee. Xam nga lu mu bëgg ci Balla Gaye? Bës bu bare xaalis.
Ah.
Loolu dong lay lijjanti. Bës bu for fen. Gis nga ba làmb ji commencé, xam nga bi làmb ji commencé nekk nañ ci, ñu dem ba ci biir Pape Diouf génne cassette.
Mu ne fu ñukk làmb ji fàtte leen. Ànd ak Pape Diouf dem France wuti xaalis. Talatu leen. Topp Pape Diouf, publicité yi Pape Diouf, Pape Diouf dina ñëw xaw ma fan teraanga fa lay tëggee. Pape Diouf nanga ma nga ay waay Pape Diouf ay li mu fi génne Pape Diouf nang lu ne talatut làmb ji. Fàtte na leen bu yàgg. Ba mu demee ba taxan ba woomle ba yor lu dëgër nag door a delsi ci ñoom. Àndaat ak ñoom topp leen di xaabar xaabar yi.
Mais démb jaabante na, def na lu ne, est-ce que du tooy?
Waxuma laa tooy waaye ci dog la jëm. Moom du dara. Buuse dafa la jël Balla Gaye de.
Liiru nag, liiru.
Liiru moom sama Sama magum géwél la waaye daa mujj ndeysaan moom teggi tànk.
mujj gi da doon dox di yaaba moom.
Est-ce que xam ngeen ne yéen seetlu ngeen leen? Est-ce que xam ngeen ne liiru bi mu demee ba ci biir daa teggi tànk waxatul? Non, seetlu leen li may wax ak yéen de.
Kon yaa ngi ko doon bàyyi xel.
Non, génnatul sax. Barki alxuraan. Moom xam na li xew. Géwél bu mag la.
Du bu ndaw.
Ndaanaanul géwél la, du seer. Géwél du doon ngaaka.
Du ngaaka.
Billaay wallaay géwél du doon ngaaka. Xam nga kee bambara la sax. Ko itam xaw ma. Moom ab bambara la. Moom xamul li xew, day rëj rëj yi dem rek. Waaye géwél bi ba mu demee ba xam ne wiiw yoon nii ma gis jëmul kër daa ne nii ne pat.
Daa reculé.
Jàpp njàmburam taxaw.
Daa delloo avance.
Waxatut, xam fi muy teg tànkam. Bambara bi ne ci naan kaliñ kaliñ dem fee ci bambara ak lu ne fecc na ko. Dama ko ree bay bëgg nee naa ko tooy nga te dinañ leen daan. Daaw nga lu ne wax ko.
An sa xarit wulli.
Wulli nag.
Moo gën a saytaane ñëpp. Moom saytaane international de la république jàppal wulli. Parce que dafa am yoo xam ne yoonam nekku ci. Moom Balla Gaye du daraam. Moom bu demoon di jàppale Tapha Tine sax ñu mën ne waaw kay def na ko fa mu ko war a def, wax na ko fa mu ko war a waxe. Mais moom xaalis lay jaamu. Ñoom ñoo yem. Daja am ñoo xam ne toppewuñ Balla Gaye ngir bëgg, toppe woon ko ngir jàppale ko ndax deret. Xaalis lañ ko toppee. Gis nga man Médoune damaa doon koo xam ne Bombardier na ngeen ma ko laaj. Sama xarit la, sama mag la, Yàlla boole ñu. Ban ma xamee Bombardier ba tey mosuñu maa gis ci benn champion baa may taxawaalu ci kenn. Te amul lenn lu ma teg bët ci Bombardier lu may defal lu tax ma daw di ko topp mbaa may ànd ak moom. Man dereti gor moo may rey ndax géwél laa. Ku ma xas àndal boo doon dee mbaa boo ma defal dara sax damay ànd ak yow te Yàlla tax. Ndax deret moo ñu boole. Kii sama rakk la moom it. Li ma booleeg moom yaayam ak sama papa bokk benn ndey bu leen jur. Kon deret laay ànd ak moom. Xoolewu ma ko xaalis, amul lu may xool ci moom mbaa lu may séentu mu di ma ko defal. Barki Seydina Mohamed. Ñoom nag ñi ñuy topp xaalis dañ leen toppee. Buñ leen joxatut duñ leen waxal dara. Dañ leen di toppee ngir am moonin jaamu xaalis. Wuli war naa taxaw naan ay kagul bi moom day ñëw moom kagul bi moom di dof dof lu noonu bi lay kagul bi daa war a ñëw. Kagul bi moom yoonam nekkul ci combat bi.
Ñu gis Ñu gis
taxaw naan su ma sañoon.
kagul gi day ñëw.
Waa.
Guy.
Ñu gis Grand Mbagnick génn def Ñu gis Grand Mbagnick génn def benn sortie.
Sax Géejawaay la dëkk.
Nee na Tapha Tine ni muy communiquer rafetlu ko.
Waaw, mais Tapha Tine ci muy communiquer ci Boy Niang. Non, Tapha Tine moom comme liñ koy wax rek moom Boy Niang rakkam la. Bëri nanu ku ne xam na ne Boy Niang daa def ci Tapha Tine ba dee. Toogul na yàcc na yasar di xoole mbaa mu koy dàq muy daw balaa mu ji jeex. Ñoom buñ foogee loolu nan indiwaat koom. Xam nga man li ma bëgg, xam nga li ma bëgg man pël Boy Niang ku ko ciy waxati dara nga indi combat bi mu bëree nga liir combat yi xoolaat ko te Yàlla suñu borom tax. Barki Seydina Mohamed la fa am lépp moo ko def. Su ko Tapha Tine toppoon ci bëre billaahi jël am. Mais ku téye sa bopp nag mot ay cent et quelques kilos téye sa bopp lu nit def nga dindi ko. Mais loolu daan la pël du yomb te bu Boy Niang gënee xaru mën na caa am defet moo ko dal ci taf ci Lac de Guiers mi. Lac de Guiers am na quatre avertissement ah di bëre moom ñaaraay baaraamam damm Tapha Tine ah. Kon am na loo xam ne mënatu koo eggale loolu moo waral Boy Niang doon jéggi mais Boy Niang mosuñu ko gis mu jéggi saako nan ma woon ban combat bu dul Tapha Tine la ma sa jéggi saako moo tax bu ñu taxee naan moom fi
Maanaam ko léegi lépp leer na, leeral na lépp.
Yàlla suñu borom leeral na lépp. Boy Niang won leen na man la maay ndaanaan.
Kon moo Boy Niang.
Maay càppaa coli ji won na leen ko.
Déggal Médoune.
Non, Médoune damaa kontaan ci moom ndax day wax dëgg nag. Médoune nitu dëgg la.
Kon ba Boy Niang mooy càppaacoli bi. Aatu feeñ na.
Aatu feeñ na ngéwél. Coona ko way. Mu ne aatu ma réeroon feeñ na ngéwél. Nelawul de.
Kon feeñ na.
Aatu ma réeroon na feeñ ngéwél. Waaw, te barki alxuraan aatu feeñ na.
D'accord, léegi ñu ñëw ci arbitre ba mu sifflé Boy Niang Balla, arbitre sifflé ñu lewaatoo ba mu yàgg.
Waaw.
Mu dagg.
Waaw, bi ñu arbitre soufflé ñoom ñaar.
Balla dagg action boobu lan la loolu da ko doon napp.
Non, Balla xam nga dafa waxoon ne Boy Niang dama koo may, nee na moo ma may une minute. Parce que boobu Balla li mu bëgg combat bu gaaw, Balla mënta bëre à l'usure.
À la légère.
Waaw, xalaatul loolu du ko def ndax Balla xolam mënatul loolu. Balla bu combat bi lu mu doon gën a yàgg muy gën a métti ci moom. Loolu moo tax mu ne lii naa xam fi may teg sama tànk gaaw bu ñu profité comme xanaa mu ne premier face à face bi méru bi Balla ne bi Boy Niang ne une minute laa la may, Balla xol ba dafa féex daa bëgg belli ndax xam nga lu tax une minute yooyu rek moo ko arrangé ci làmb léegi. Mooy fatax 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 waaw ñu ñëw indil ko lool rek ne ko may nañ la une minute rek ñu gis mu belli ñu del si waat daan ne ko non Booy te booy bay ndaanaan tey bandi. Doo sama booy bay woyu. Xam nga lu ma nekk ci booy bi? Bandi la, bandi cerveau la. Ñu dikkaat ci EDK bi, booy bi ne ko Balla, combat bi daal ndegam man ngeen ko bàyyee te nee ngeen maay xale maa war a def. Xool naa ba xool, mais une minute yi ma ton.
Ah, boobu da ngeen doon dox ci xel.
Loolu bi ko booy waxee loolu, daa mel ni àdduna génn ci moom. Mu daal ne nii defarwaat, daal ne nga ne.
Suba nee na suba sa mun
suba di nga wax leneen. Ma ne ko xamoo ci dara sax yow, nii lan lay def, dan lay waaye violoo ba nga toog.
Da ngeen ko doon mbiice mboore.
Mbaace mboore ndax doo xam fi muy taxaw, xamutoon fi muy taxaw de. Mi ngi naan booy bi te mu ñëw une minute de moo may arrangé, waaye booy bi ne ko xoolal, une minute il faut ñuy faju di ñëw. Combat bi ni na yàgg, amateur yi kontaan. Mais mënta dem une minute.
Mu këf tànk Boy Niang. Gars yi ne ku mus a këf tànk Boy Niang musiba dal la. Bi mu këfee Balla bi daa Balla bi mu këfee tànk Boy Niang. Tànk Boy Niang bi lu ci ne Cheikh.
Damaa jooy pël. Xam nga lu tax pël? Damaa xam sama boy.
Da ngaa jooy.
Xam nga tax ma jooy?
Wax ma ko, waxaat ko, waxal noo ko waxee.
Xam nga tax ma jooy? Damaa jooy. Xam nga tax ma jooy? Mais na song ci trois actions Médoune, parce que Seydina Mohamed, mais na song trois actions.
Trois yi ban ak ban la?
Voilà, tey nga xam ne ñoo mën a bëre.
Waaw.
Deret ci bëree nekk ci ñun. Balla Gaye nee naa leen doon bëre ci bàyyi dong la def. Ñun dañ koo donn ci ndey, donn ko ci bàyyi. Barki alxuraan, gauche droite la ñuy tibbi, ay bété bété làmb la ñu. Wërsëg nag yàllaa ko di ko jox ku ko neex, mais barki alxuraan gënuñu ñoo doon daanaan, dàqu ñu ñoo bëre, gënuñu ñoo xam làmb ak fi ñuy taxawee. Booy bi arbitre soufflé mu dafa dagg léewtoom rek taxaw xool Balla, may ko tuuti temps. Balla ne woon moom bu 2 minutes su Boy Niang deful mooy def. Lam waxoon mu ne da koy appliqué. Arbitre soufflé, mu tibb suuf wàcc gëdd booy bi, daal di yéeg croisé laaw, daal di sànni laaw. Booy bi dajeeg moom fayu remise ko. Ñu war a def am njaay joxal jóob, mu xam ne am njaay joxal jóob ji du sotti te buñ ci demee mën nañ koo wàcce. Mu daal di daw. Balla kan moo ko mës a kañ leen mës a gis Balla Gaye daw di jàpp tànk? Mu daw ne coppet tànk bi, booy bi ne ko jël am tànku xale la daa yéegi din ba diis, jëlal. Mu jël ko, booy bi bon rek moom tëb dóor ko tànk bi, fàq ko, mu daw ñëw dóor ñaari loxo yi.
Foofu jëlu fa ko.
Mais booy bi maa bëgg ci loolu. Mbir maa kontaan. Xa waaw, jël na uppercut, ñam na uppercut de. Xanaa gisoo Balla ba pare booy bi fàq ko, mu dóor ñaari loxo yi. Bi mu dóoree ñaari loxo yi fitti nag moom di génnaat pour laxasuwaat booy bi, booy bi delloo ko. Musuma gis lu mel nii bëri. Enchaînement, xoolal kale sur kale, amul benn bu nu bàyyi, parce que boobu suñ bàyyi woon Balla fitti day doon laxasu ci ndigg booy bi, loolu la doon wut si waat.
Mooy wër nombo bi.
Voilà, mooy bi mu jógee nag pour daw pour tatafu ko pour laxasu ko, booy bi bàyyi ko ba mu fitti di jógaat, booy bi ànd ak moom enchaîné ko plaqué toog ci kawam. Balla ne ko may ma loxo ma jóg.
Foofu bu gaawoon wër nombo mooy am da koy laxas.
Balla ne ko booy may ma loxo ma jóg. Daane i bi ko booy bi daane i.
Ndeysaan.
Oh.
Mbetteel.
Mbetteel.
Yow yaa ko fekkee yow.
Maa ko dégg.
Yow yaa ko fekkee.
Dégg naa ko.
Wala dañ la boo ñaa moo la ko dégg.
Non, dama koo dégg mu ne i ni mu defee noonu mooy i oh. Booy bi ne ko mu daan ne booy may ma loxo, booy bi ne ko non gannaaw jógal, champion ko jógal rek. Loolu bi mu ko tiimee nii mu ne ko jógal jógal.
Yow da nga bëgg ruube, yaa ko fekkee yow. Yow demoo ca géew ga.
Non, xam nga man lu ma neex ci affaire yi mooy VAR na ngeen ñu ci dimbale rek. Li fi gars yi waxul lépp dagg leen ko dugal ko ci TikTok.
Kan ak kan, kan ak kan?
Liiru Jaan, Ketchup, Ousmane Diop, Père Diaw, booy buy booy mbër bi fa Balla 2, Balla bébé Balla xaw ma fils de Balla. Ñooñu ñëpp ku ci waxul amut. Ñëpp a wax géejaw.
Comme ni nga doon waxee rek yaa doon tontu de.
Déet, waaw.
Yaa nekkoon porte parole Boy Niang.
Waaru ma de, li ma doon wax lépp am na.
Waa léegi ma laaj la. Lan moo tax Wouly bàyyi ba ngay nekk ci préparation combat mu dugal sa combat ak moom?
Moom xam nga ñaata yoon lañ bëre? Barki Seydina Mohamed ak sama bakkanu njaboot. Wulli Jurbel laa ko jàpp. Di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor ba Wulli ne jox leen ko victoire, mënatumaa dem. Barki alxuraan. Ma ñëw seen dëkk Réfane war a bëreeg moom. Arbitre bi waaj a soufflé, Wulli fekk ma fa ma taxaw, dóor ma ci bët, toj làmb ja, daw ñibbi. Bada Joon na tëggoon làmb ji, mi ngi may dégg. Bada Joon ne ko dama lay yóbbu gendarmerie. Wulli xam nga wax ju bari, man ñi may daana man Wulli. Làmb da di erreur, ku ne mën na ko cee def, mais barki alxuraan ñi may daan du moroomu Wulli.
Yow ñaata kaaw nga
bi ma dóor mu daanu barki Démo Ndiaye, bu jàppee Wulli, Wulli day buuse. Moom fii lañ ko jox barki Démo. Moom xam nga aw làmmiñ ma rëy. Face à face maa ngi ko dégg mu naan face à face bi daggee na waroon dik ndaxte Balla Gaye waroon naa ma ne booy ña ma ne ko yow fii lañ la joxub combat yaa Calcio, ñu nga bàyyi ban ne tey la combat bi nga daw woyaane combat bi wër fépp wax ba dajale sab xaaj def ci sa poos daw Calcio bañ a ñëw, ñemeetoo ñëw. Moom bu nanu dimbale te may ñu jàmm. Bu dee woyaan na woyaan am woyaanam, géer guy woyaan na dem woyaan. Ñun ay géwél lanu, bàyyi nañ leen ak woyaan mi ndax sonn nañu. Ndegam ñoom géer ñi ñoo mën a yor seen làmmiñ di wër di woyaan. Léegi ñun jàpp nañ suñu jàmbur te baleen ñu woyaan, waaye nan nu ba nag.
Looy wax
moo ñoo nangu sunu woyaan ba pare dinu xas booleen bi.
Léegi lay wax waa Géejawaay?
Li may wax waa Géejawaay di leen masawu nag.
Wax dëgg Yàlla nag, su lépp passé Médoune, ñu masawu leen. Te xam ne Balla Gaye grand champion la. Te ba te affaire bi du génn Sénégal. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mënoon nañoo waxante lu ne, mais mënuñoo reyante ndax ñoo bokk lépp. Tey bu ñu toppee mbokk gi sax, dañuy dem ba day am fu ñuy bokkee ji mbaa feneen, ndax Sénégal moo mel noonu, rëyul. Te ñun ñëpp benn bopp lan, kenn mënu koo xar ñaar. Di leen masawu bu baax, di encourager Balla, di ko wax ne grand champion la. Def na li mu war a def ci làmb, wane na fi fulla ak ngor ak jom. Te ndaanaan rek mooy daanu, ndax bu meloon ni ñi fi jaar tamit, lomb ji sax mën naa mat si nii. Daa ñëw wane jom ak ngor, ñëw bëre si, ñu daan ko ci biir bëre. Mooy ñaari ndaanaan yuy bëre, bu nu bëree rek bëre feeñ.
Waaye man coow li dañ ne daanoo waa Géejawaay neen dañoo yor benn film ne waaj dafa blessé. Ah, loolu da dañ wax.
Waaye ñëw kon na bàyyi làmb. Xam nga dafa am nag lu ma leen fi wax, dama leen nit mënta dëkk ci blessé. Bu fekkee ne Balla fu mu bëree feebar mbaa mu blessé, na ba làmb ji noppalu.
Noppalu defi lan?
Waaw, mais dem jël xaalisam bii mu yor mu investir ci. Yaa ngi dégg, investir ci. Mais mënuñu toujours gu jot fu mu nekk ñu fu mu bëree ne dafa feebar. Balla Gaye na bàyyi làmb kon. Wax dëgg Yàlla nag, ndax ku wër mooy def sport, nit bu wërul du def sport.
Na faju ji ko.
Nan nu fexe ba bu Ñaari salaamaaleykum dalu ko.
Est-ce que dara dal na ko? Est-ce que ne ko gars yi
Booy bi da koo mën daan ko, daa mënoon ay magam daan leen. La ma doon wax, garab ci kaw lay fekkante. Booy bi mën na ko won ne ko ne ma xam nga damaa taxaw fii ne la ma dul booy ñaa dàq bëre Balla Gaye, ngeen bañ. Ma ne la mun jaxasoo ci biir bëre ngay xam ne booy ñaa mën a bëre. Barki Alxuraan, bëre la def, loolu yombul. Pël ponkal ne coppet sa tànk nga ne ko jëlal tii doo rafoo. Am na ñoo xam ne booy jël seen tànk ñuy xool fu mu daanu, loolu moo tax ndax doon ay ndaanaan. Mais booy bi ba ne coppet tànkam dafa nekk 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 bi di la manipuler, indi la fàq la nga def sa ñaari loxo, sa ñaari loxo, jóg di rocceeku di ko lax su mu enchaîné la delloo la. Mais loolu mooy mën a bëre.
Ay ca Seex, ñu ngi lay jaajëfal ah.
Su ñoom lan la ñu waxoon ci gaynde gu?
Gaynde gu màggat. Waaw, mooy gaynde, mooy mbuum lay dunde.
Loolu boobu mbuum la boobu.
Waaw, ah waaw.
Gaynde gu màgget gi ci làmb ji.
Dafay xuuxalaate, du matte, du wokke, dafay xuuxalaate. Tey lay dee. Booy ñaa dikk te tey lay dee. Ay géwél ne woon naa leen ko am ak ñoom problème, am nga problème.
Mais man li ma doon dégg mooy bët bëtër bi ci tànkulal bi laa doon dégg, yéen ngeen indi ko ci gaynde.
Danoo dégg ñoo moom lépp. Gisoo géwél ji toog, gisoo kii rek ndongoloo ji, kii moom ndongoloo bokk ndey ak baay.
Waly Ndiaye.
Ay kay toog.
Guy galis na Cheikh Niang Ballo.
Waaw waaw.
Géwël yi daal dañuy daan.
Waaw waaw.
Ay jàngi jotati na.
Ah waay.
Atureer naay, atureer naay, kuy donnu ma Samba Jeey guy galis na. Cheikh Yiri may sama bay ñaa mooy borom maamu Cheikh yeeg borom nijaayu Cheikh yi. Ku mu samilu di sa nijaay wala mu dasiru di sa nijaay, ñu tudde la sa nijaay ba ñaa sa Cees. Ki nga xam ni mbarantaan la woon mooy baayu Cheikh ñaa, lamba ngi koy jooy. Xanaa xamuloo ni pël boy war lu leeroo ba dugg Pikin, xamal ni fi ngay dëppee dex meew a ngi nii sori wunu, syndicat ngi nii sori wunu, Usine banana ngi nii fi lan daan fowee.
Nga ne ma.
Kuy wër ndaanaan ba weesu ndongo yaay mareetu faal perte nga. Kuy wër ndaanaanu bare ba wër doomu dégol be ba weesu ko perte nga. Ndax ndaanaani ndaanaani ndeka yoo si moom la ñuy jànge. Sama waaji dama ko fental ni ko ku ni woowee ndaat naan ndeka doonu ko. Ndaanaan baa ngi nii, capacoli baa ngi nii. Seex Ñaaf ma ko gisee, li ma koy njëkk a wax mooy fi la gaa yi di seen ak fi ma lay seen dafa wute. Ndax yow Seex Yirim may sa maam, boo doon jaan ñaari bopp ngay sàlloo, kenn ma kenn du ko lugu day dee. Nee naa ko soo barewul woon danu lay raamal. Ndongo nee na garme neex a soppi wàllu yu. Ndongo loo nee na garme neex a soppi wàllu yu. Te walax jaan si biir géej ñu ko neex lay yëngoo pël. Ma ne ko loolu faaw ñu wax ko, ndax saa yu ma dajeeg moom li may njëkk a fàttali mooy sa mag ja ndongolo.
Kenn du moom Yàlla.
Fu ma dajeeg moom, li may nekk nekk xale, daf may way naan ma garmi nga. Te garmi bi muy tuut lan koy way ba bi muy màgg. Barke yonent bi, Seex ñaa sama mag ji, fu ma gis jox ma cër boobu, jox ma gëdd boobu. Li ma fi indi du lenn lu dul cër bi ma Boy Niang jox.
Barke yonent bi. Barke Serigne Sama budget li ma taal si pétale ëpp na 100 000.
Démb kontaan ngeen.
Barke yonent bi. Maanaam waruma dara si moom. Dama kaa bëgg ngir deret ji nu bokk. Ak fu ma gis yitte boobu mu may jox. Barke yonent bi.
Nee na Médoune, nee na démb xam naa téléphone bi ci nga ne nee na lim taal ci pétale budget mën na 100 000. Léegi ñu ngi lay jaajëfal, Cheikh.
Moom kontaan nañ ci moom.
Waa xaaral.
Aziz Géwél bi.
Xaaral ñu jël kii boole koog lii. Day gudd nag Médoune. Lay jaajëfal di la kontaane, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV Impro.
Waaw, li may wax daal mooy pël di kontaan ci ñëpp ñi nga xam ne mooy suñu mbokki géwél yi, ndax fépp fu géwél nekk yaa ngi doon jàpp di ñaan, di ñaanal sa deret, muy ngumba ngéwul, Jurbel, Sambe, Louga, Ndar, Kaolack, fépp ku géwél ku naan taas mbataas raasa xiit kiir kiir kiir, mbaa ngay yor micro doon micro central, surtout Aziz mi. Aziz mi ñu ngi koy ñaanal parce que xam nga lu tax dawul làqu de, dara jënd ko, xoolut ci booy ñaar dara. Waaye am na ñoo xam ne ab xaalis a tax ñu daw làqu ci nëbb seen bopp, ñemewunoo génn. Aziz daa génn fësal boppam. Rakki ndongoloo ji tamit ñu koy ñaanal moom it mu gudd fan, wér, sut magam aw fan ba lépp lu fi magam def mu daf lu ko raw ci barke Serigne Touba, ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu.
Jërëjëf.
Jërëjëf.